Fas yéene xamle kenn ci mag ñi nga xam ne àndoon ak sëriñ bi te bu yàgg njëkk Mbàkke Kajoor, muy sëñ Mouhamadul Mokhtar Mbay al Kabir, gën a siiwe ci sëñ Moodu Mokhtar Mbay. Ñenn ñi naan ko Kabir ndax am nay turandoom yoo xam ne Kabir lañ leen di wooye. Li waral Kabir ji nag, dafa nekkandoo woon ak koo xam ne doomu baay la ci moom, muy Ahmadul Mokhtar as-Saxiir, gën a siiwe ci maam Cheikh Mbay bu Louga, di bàyyi ci sëriñ Sam ak Alaaj Jili. Ginnaaw sëñ Mouhamadul Mokhtar Mbay mi dëkk Longoor nag moo magoon sëriñ bi, buy woowee di xaajale, bu ne Mouhamadul Mokhtar al Kabir mii ñuy waxtaane la jublu, bu ne Mouhamadul Mokhtar as-Saxiir male la ci jublu. Moo tax sëñ Mot Saxiir sax lañ daa wax bu njëkk, muy maam Cheikh Mbay, bàyyi sëñ Sam ak sëñ Alaaji Jili ca Louga. Sëñ Mouhamadul Mokhtar Mbay al Kabir nag mu ngi dëkk Longoor ca Mbaakol. Longoor nag di dëkk bu yàgg ci alxuraan ak diine. Ñu sanc ko ci atum 1580. Ki ko sanc nag di sëriñ Xaliyu, di seen maam. Bi mu koy sanc, mi ngi ko sance kaamilu alxuraan, mi ngi tàmbalee Baqara ba Naasi di gor. Sëñ Mouhamadul Mokhtar al Kabir mii nag bokkoon ci ñi njëkk ànd ak sëriñ Touba. Ba mu ànd ak sëriñ bi sax, sëriñ bi wóoteegul ci Mbàkke Kajoor, ndax sëriñ bi ba mu nekkee Mbàkke Kajoor daana dox ak tànkam ñëw Longoor, daanaka lu ëpp 16 kilomètre di dox ak tànkam ñëw ci Longoor ci kàggu ga muy gëstu, yendu fa ba ngoon, delluwaat Mbàkke Kajoor ak tànkam. Jamono yooyu nag la wëllëranteeg sëñ Mouhamadul Mokhtar Mbay mi. Barab bi nag ñu ko doon yeesalaat di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi, ndax xam nañu ko sëriñ bi fonkoon la te gërëm ko, te xëy na nit ñi war nañ koo gën a xam ba di fa dem di fa ñaan di ko ñaanal. Boo demee barab bi Njaareem, ci mi ngi ci ginnaaw kër barabu sëñ Asan Salaam, boo jubloo penku mi ngi ko féete ndijoor, comme photo yi ngeen gis rek. Moom nag ku teel a làqu la, mi ngi faatu atum 1920, bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Sëriñ bi fonkoon ko lool. Sëriñ bi daa diisoog moom ci lu bari ci mbiri biiram ak mbiri biteem, waaye nag di mag moo xam nag mu làqu woon la, bëggutoon ak fés. Waaye sëriñ bi àggale woon na ko ci boppam foo xam ne ni sax doy nag waar. Moom la sëriñ bi daan wax naan: may naa la lu nit di wax ak moroomu nitam nga wax kook man. Daana ko wax sax nag moom Moodu Moxtaar: may naa la bu ma juumee nga gàggante ma. Loolu nag ñoom ñaar rek a xam lañ ci jublu. Kon ku sëriñ bi wóolu woon ci boppam la. Ba muy ànd ak sëriñ bi, comme niñ ko waxee rek, ca Mbàkke Kajoor bi sëriñ bi di bëgg a woote, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal mu beesal diine ji, ci wax ko ne ko: rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ñii ànd ak yow, yëkkatil seen yitte, yar leen te bu leen jàngal kese, booleel ñaar yépp. Booba sëriñ Moodu Moxtaar Mbay Alkabir mi doon bëgg a dellu Longoor, sëriñ bi ne ko: yow de mën a koo dem, ndax suñu boroom daa am gawar bu muy waajal te dangaa bokk ca sant ya. Mooy dafa am woote bu muy bëgg a woote boo xam ne ni man mii la koy wooteloo, te dangaa bokk ci ñi war a ànd ak man woote bi. Booba sëriñ bi mu ngi koy junj. Ku séqoon ak sëriñ bi yu biire la lool. Bi sëriñ bi sax taalifee xasiida ak Matlabul Fawzayni fii ci Touba, moom la ko njëkk a jox mu jàng ko. Sëriñ bi jegeeloon ko lool ci boppam. Jiite na sëriñ bi nag ba tàyyi. Sëriñ bi léeg-léeg sëriñ bi moo koy liqaamal, Moodu Moxtaar jiite, léeg-léeg Moodu Moxtaar liqaam, sëriñ bi jiite. Loolu def na ko ba tàyyi, rawatina fii ci Daaru Salaam, ndax dafa nekkoon ak doomu baayam koo xam doomu baay la ci moom, di Muhammadul Moxtaar as-Saxiir, gën a siiwee ci sëñ Mat Saxiir Mbay. Jamono ji nag mu gën a siiwee ci maam Cheikh Mbay al-Kabir, di bàyyi ci sëriñ Sam Mbay ak sëriñ Allaaj Jili Mbay. Ndax sëriñ bi léeg-léeg bu daa woote, ginnaaw kii mag da ko daa xaajale naañ Muhammadul Moxtaar al-Kabir jublu ci mii ñuy waxtaane, léeg-léeg bu ne Muhammadul Moxtaar as-Saxiir jublu ci male. Loolu kon moo ko waraloon tur yooyu nag mooy dem ba suñu jamonoy tey. Nee nañ sax liñ naan daanu jël Nee nañ moo ko njëkk a def ci yoonu murit. Looloo waral bayit yooyu mu xasida googu mu defoon ci sëriñ bi, tudde ko Mouhamadou Bamba Mbàkke. Ca lay wax naan lim laa waxat zuqtu minhu anwaara xaadin xawaaija shaakin xaysuma zaara. Waaw, lu tee ba lii ma dal du ma dal, lii ñu naan daanu jël lu tax ba du ma dal, ndax leer yii kat ci moom laa koy mose, te moom mooy ki nga xam ne képp kuy jàmbat boo ñëwee siyaare ko mu faj sa aajo. Ba ñi daanu jël na nga xam ne booba siiwagut, ca la sëriñ bi di wax ne moo ne di daanuutub jël, waaye leer yi bàyyi ko ci sallallahu alayhi wasallam di jaar ci moom moo ko mel noonu nii. Du ku amoon cofeel ci sëriñ bi lool ba mu ëpp. Moo tax sëriñ Mbàkke Buso ci lenn ci ay mbindam am na nu mu koy melal naan alkaamilul xaamil, ku matoon sëkk nekk wàllu kaamil, waaye dafa giimoon, dafa làqatu woon. Moo tax biñ nekkee Mbàkke am na xew-xew yi ci amoon ba sëriñ bi waxoon ci moom ay bayit. Ba ci boo demee ci Silkul Jawaahir am na dénkaan boo xam ne ni moom la ko jagleel moom sëñ Mouhamadul Moxtaar Mbay al Kabir mi. Ci bayit yooyu ca jamono yi ñu nekkee Mbàkke Bawol maa ngi koy wax naan ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xatta tafuuxa bihi ya ahmadul jila wala dimit dëhra aadaaban uhitta biha wala yau xanka anha xaalaw xila. Yow Moodu Moxtaar, yow de sa borom dalaa teral, sa borom dalaa màggal, màggal goo xam ne nii danga ci kawe sag maas, waaye la nga xam ne moom lañu mele woon ba yàgg na nga takkoon ak moom muy ay teggin. Kon sëñ Moodu Moxtaar may ko amoon i teggin la, ko amoon taalibe la. Waxi ni di nag bu mu la tee génn ci lii nga ne. Kon loolu dénkaan bu ko sëriñ bi dénkoon la woon. Fekk na fu ne sëriñ bi ba ca gànnaar gee fekkoon na fa. Waaw, waxtaan woowu mu doon waxtaan ak moom ba sëriñ bi di xiifal mag ñi, di leen tërbiye tërbiye yu metti, ba mu koy fàttali naan ko diw de ma nga fa te teraanga yam am yaa ko defal, diw ma nga fële te teraanga yam am yaa ko defal. Booba ngir yërëm ñi ànd ak sëriñ bi. Ca la sëriñ bi di wàqanteeg ñam fa nekkal naan leen li tax ma leen di defal lii de dama bëgg kenn ku ne bala ngaa jéggi dex gii dellu Sénégal nga mën a bokk ca ña nga xam ne ëllëg ñoom laay ndamoo ca kanam sama borom. Kon booba sëñ Modou Mokhtar Mbaye mi moo doon wax ak moom. Seq nañu waxtaan yu bari yoo xam ne nii mënees na ko nettali. Bi mu faatoo nag sëriñ bi toog na ay fan di ko waxtaane, di seede ci moom lu bari, ba naan sax bu ñëpp meloon ne moom suñ borom fomm yomal xiyaam. Ba mu faatoo sax ca lay laaj lu mu fi bàyyi, ñu ne ko tokkoorub ñam bi, tokkoorub loox di la fi bàyyi. Mu ne loolu de bett na ma, jàpp naan sax du ko fi bàyyi, ndax dëddu woon gum dëddu àdduna ak jeexal gum jeexaloon léppam ci sëriñ bi. Waaye nag ku mënoon a jaamu Yàlla guddi la, ku mënoon a jaamu Yàlla guddi daa taxaw di werd ak naafila ba fajar. Bu fajaree mu continuer noonu ba asamaan si leer, mu dallu tuuti demaat ci yitte ku baax ki. Nee nañ am xaw yu latif bii rek di 16 641 ci latif daana ko def ñetti jataay yu bokkut, bu paree doog di naafila. Am na doom yu fi xewoon yoo xam day tee bañ a nelaw, lu ñu naan colorade, daana ko sex sax ngir bañ a nelaw, nga xam ne day takk baat bi ci pujju néeg bi ngir bañ a nelaw, lépp ngir jaamu Yàlla gu tar rek. Kon ñoom dañoo boole woon liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla gu tar, nga xam ne daray caaxaan xamuñ ko woon. Moom nag ku jaxasoo woon ak mag ñëpp la nag, ñu fonkoon ko lool te joxoon ko cër, ndax sëriñ bi ni mu ko fonkoon moo tax mag ñëpp dañ ko wegoon. Waaye nag ku làqoon ay mbiram la, bëggutoon daray fes. Ku jaxasoo woon nag ak maam Cheikh Anta la, ba féete na kenn ci ay doomam sax, maam Cheikh Anta sax tudde na ko doom ki ñu naan sëñ Daam Mbàkke. Kon nag ñu ngi koy ñaan suñ boroom mu dolli koy ngërëm, dolli koy tawfeex, dolli ko njéggal, dolli ko yërmande. Li ñu xiir ci yeesal barab bi rek mooy ku mel nii nga xam ne ñëpp dañoo war a jëriñ ci moom, te jamono tëdd na noo xam ne nii nit ñi lu fees rek lañ xam. Xëy na ku demati ci ca barab ba di njaareem, ginnaaw barabu suñu Asan Salaam, boo jubla penku mu féete ko ndijoor, boo demee nga ñaan ci barkeem suñ borom fajal sa aajo, te nga ñaanal ko suñ borom dolli ko ay ngërëm. Moom nag mooy bàyyi ci Baye Gallo Mbaye mii ñu xam ci Daaru Xuddoos. Moom nag ku jeexoon tàkk ci sëriñ bi, comme ni ñu ko waxee rek, ab taawam Sëriñ Tuubaa la ko tudde, muy sëñ Mbay Anta Ñaan Xumma. Comme moom ca mag ña la woon, daanaka mën naa wax ne moo xawoon a féete mag sax sëñ Modou Moussa ñoom, wala ñu nekk ay classe ci wàllu at. Sëñ Mbay Anta Ñaan moom di taaw Modou Mokhtar sax, sëñ Tuubaa mi ngi ko boole woon ak sëñ Modou Moustapha.
Bi mu koy booleeg sëñ Modou Moustapha dana ko kii de dama laa booleeg moom ngir mu ànd ak yow, waaye bu ko liggéeyloo bul war muy dox. Moo tax bu masaa ñëw sëñ Modou Moustapha di sàkkub liggéey, sëñ Modou Moustapha dana ko ah yow kon ñi mënu ma laa liggéeyloo ndax li sëñ Tuubaa wax. Am caatam tamit te ñu gën koo xam ci Baye Sëriñ Mbay Taïf, moom it Modou Mokhtar mii la ko tuddoo. Sëñ Tuubaa daana wax ne Modou Mokhtar de duma ko génne ci dara, sama dara. Bokkoon na ci sabab lu tax mu daa wax naan waa Longhor de ñooy sama xus xus nag ku ko am ci tool am nga yaakaar ci sab tool. Loolu lépp di ay tawfeex yoo xam ne suñ boroom mi ngi ko baaxee waa Longhor ci sababu jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy seen bunt ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fayal ñu ko te dolli ko ngërëm te dëkkale ko ak sangam ba Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la doon liggéeyal. Tey ñaan képp ku dem ca barabam suñu boroom faj sa yaajo. Képp ku dégg suñu audio bi tamit loo man ci ñaan nga ñaanal ko ko jox ko ko addee suñu boroom dolli ko ngërëm. Seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu suñu boroom wàll ay jikkoom, tuur ñu barkeem bañ mën koo gën a liggéeyal di fesal ñu mel ne moom incha allah.